Imam Sakhir Gaye, ban exemplarité la am ci no doon gi mu doon taalibe Seydina Limaamu? Daf ko doon ci dëggal Baay Laay, doon ko ci roy Baay Laay, waaye doon ko aussi ci topp Baay Laay alayhi salaam. Ndax chance am moom Imam Sakhir mooy mu juddu ci ñaari ruu yoo xam ne fañ dëkkoon sori na lool, ñu nga dëkkoon Njàmbur, waaye Yàlla ci xarañam dogal na ñaari ruu yooyu yëpp daanu si kër Seydina Limaamu alayhi salaam. Histoire bi gudd na, duma ci dugg. Yéen ñëpp xam ngeen ni Cheikh Jibril kër Seydina Limaamu la mujje ngir wër magam. Moo tax doxoog mbokk am solo. Doxoog mbokk moo waral Cheikh Jibril daanu si kër Seydina Limaamu, waaye dogu bu Maam Alsan Loo amoon moo tax soxna Farmata Loo yaroo kër Seydina Limaamu. Ci kër Seydina Limaamu nag la préparation ba am. Seydina Limaamu tedd mi jël soxna Farmata Loo jox ko Cheikh Jibril, góor bu tedd gii di Imam Mouhamadou Sakhir gane ci àdduna. Jigéenu Cheikh Makhtar mi raw ci góor ñi, ay farma yaa sagal ci gën ci nit ñi, yaa ko jural jàmbaar ci saytu ak njubam, yaa ko jural aarif bi xantu ay mbiram, yaa ko jural shaa'ir bi way fii ay mayam, yaa ko jural aalim bi feeñal ak nëbbam, yaa ko jural xatib bi jàngalay waxam. Imam Sakhir nongam bi toppa war a dem. Mouhamadou Sakhir am chance su jële woote bi ci ñi daan bindal Baay Laay, jële ko ci moom directement. Yemu ci woon, da cee boole woon gëstu lu mu dëgëre la xolam. Ndax yonent Yàlla Ibrahim ba mu laajee Yàlla nekk nan ngay dekkalee ñi, da nekk xanaa Ibrahima gëmoo? Mu ne gëm naa de, damaa gën a bëgg dëgëral sama gëm. Mouhamad Sakhir nag, loo leen mën a imaginer ci ay méthode jaar na ci pour xam ni Baay Laay mooy rasulullahi, ak loo leen mënul imaginer ci ay méthode. Dafa judd ngir woote bi, liggéey ngir woote bi, wuy ji boroomam ci woote bi. Déggal Imam Sakhir ma ngay wax ak sangam ba, mu nga naan kante yow yaay limaamul
Yow yaay muntazar, ku doon xaar Imaamu Njool moom moo woote ci kaw.
Li ci am solo, suñu settantalee way wi demee ko te yow yaay limaamul mahdiyu. Bàyyi lay laata muy woote am na ñun daan woowee limaamul mahdiyu. Bàyyi Saxiir ne ko doo limaamul mahdiyu ci tur de, yaa di muntasar, yow yaay limaamul mahdiyu wi xeet wépp doon xaar. Ñu ne ko Bàyyi Saxiir leerul de, mu ne ku doon xaar limaamu njool ma, man njool la. Kooku mooy ki nga xam ne Bamba nee na ci moom kaana yatulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'al atan yadhaku bi tabassumi. Ki nga xam ne képp ku mu doxal moo la sut. Kayfa tarfa ruqiyaka al anbiyaau ya samaan ma tawalatha samaau. Bàyyi Saxiir ne na njool ma moo woote ca saw ba.